Hello guys, mën ngeen di continuer di abonné seen site internet bi nekk ci biir Gambia ak li ko wër, rawatina waa Farafenni yëpp, di Jantal Mara TV. Hello guys, you can continue subscribe my YouTube channel, Jantal Mara TV.
Jantal Mara, Mara ngi di waaw.
Seen loxo ca kaw, ñuy gis seen loxo ca kaw.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, Jantal Mara TV, nuyu naa leen sama abonné yëpp, nuyu naa leen ñu may yokk doole tamit, maa ngi nuyu di leen siyaar, di leen wax ngeen continuer rek di yokk doole. Tey moom dama leen indiwaat si affaire réew ba léegi, parce que ñu bëri ñu ngi naan daf si vidéo, daf si vidéo, defaat si vidéo, defaat si vidéo. Defoon naa si vidéo sax, waaye man defaat si boo xamante ni moo gën a simple te lu wér la daal, parce que yëpp dama koy test daal. Waaw, léegi xaaral ñu commencé léegi. 1 days, 3 days, waaw, lu gën a maximum, lu gën a bëri daal moom, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla. Waaw, maximum rek semaine, incha Allah rabbi, du am benn problème daal. Yéen a ngi koy gis noonu, jinjar rek la ak Colgate, affaire bu simple la daal. Woon leen vidéo bi yéen ñëpp ngeen xool. Waaw, jël naa sama jinjar bi nag, jinjar bu ñorut bi la, waaye jinjaru pënd bi ngay wut nag, koo xamante ni sunguf bi la, jinjaru sunguf bi. Am na ñoo xam ne su ma génnee samay matukaay duñ xàmmee ne bii jinjar la, sunguf bi jinjar la wala du di jinjar. Moo tax il faut lépp lay wan nit ki na nekk lu leer daal, parce que ndax am na ñoo xam ne ñu lay siifur di la topp, même bu dee benn fans la sax mu ngi lay topp di la xool. Bi Colgate la, njëriñu Colgate yi moom laa leen bindal foofu noonu, yéen ñu mën a riit. Naa ne bi si ngi ñëw dinaa ko traduire français. Njëriñu jinjar yi gis ngeen ko ci gannaaw, Colgate yi moo ci tegu, bu nekk njëriñam rek, incha Allah rabbi. Léegi après da ngay am limon fii, ma génnee la limon bi nga xool. Waaw, limon baa ngi nii. Lii mooy njëriñu limon. Limon lu muy faj bari na trop. Limon moom dinaa ñëwaat ci affaire moom. Limon ak Colgate lu muy faj bari na trop. Mais jigéen moom bu amee réew, réew rafetut ay réew, waaye yii moom ci kàttanu Yàlla soo ko defee dafay gaaw te du am benn problème. Sooy tëdd rek nga koy def, nga xool fépp fu sa yaram yi fu réew nekk rek nga laalal ko ci. Waaw, du am problème, du def dara, du xesen. Maximum semaine la bi, one week la. Léegi dama leen andil sungufu jinjar bi ci biteel li muy nekk. Waaw, moom moo nekk ni, xam naa gis ngeen ko. Pot bu ma téyee nii boobu sunguf bi la, beneen bi moo nekk ren bi, lii Colgate la. Kon bismillah, ñu commencé. May jël suma bool bu set, ma jël Colgate bi def ko ci. Waaw, ma jël sama jinjar powder, jinjar bi, ma jëlee sama powder jinjar def ko ci, jël sama doomu limon xaar ko nal ko ci, parce que ndox mi moo ma intéressé, waxoon naa leen ko fële. Booy seetaan ndox bi mu ngi ci wàllu dëgëral góor bi, limon bi ak jinjar moo tax lii lu am important la, parce que li muy faj bari na trop trop. Dama koy jël na mix ko ba mix ak ñoom ñëpp ñu ànd. Waaw, yow ma koy def nag bul ci tayal. En plus bu dee vidéo bu ma lay def nii am nga ci intérêt te abonné ko, mën nga try nga abonné tamit, yokk doole Jantal Mara. Kuy mix bu lépp ànd, ba yëpp ànd, parce que ñoom bii liñ fay def te leerul rek ñu bàyyi ko seeti leneen, parce que man xamilan saaleen fa li nafsi rek, ku jëf lu baax sa bopp, waaye ku jëf leneen tamit sa bopp rek. Te gis naa ne gars yi seen xol yi rafet na, ñu ngi abonné. Waaw, si xol la Yàlla dafay yawma laa yafaalu maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Xol bu set rek moo am solo, te seen xol rafet na. Man ngeen koy partagé, ngeen abonné, like, share, def lépp daal. Léegi gis ngeen ko, mix naa boom lifin ba lépp ànd. Léegi xoolal fu am réew, xaaral ma tàllal sama loxo woon. Voilà, Fépp fu am réew rek nii nga koy doxalee, fépp fu am réew rek nii nga koy doxalee. Lii la gis ngeen num yombee. Sa Colgate ngay jël, jël sa ginger powder bi, jël sa Colgate mixé ko, def loo ci war a def yëpp, mixé ko ba lépp ànd. Jël sa doomu lima nga xar def si, mixé ko ba lépp ànd ak Colgate bi, nga batti ko ba lépp ànd. Nga xool foo xamante ni mu ngi am lifin nga def ko si, mu ngi am réew nga def ko si. Booy tëdd nii nga def ko si ba maas, daf koy dindi ba mu jeex tàkk. Parce que man lépp lu ma essayé wu rek du ma si def vidéo, lépp lu ma si tesul rek du ma si def vidéo. Maa ngi koy tes. Kon ma ngeen di continuer di abonné, yokk doole Jantal Mara. You can continue subscribe my YouTube channel Jantal Mara TV. Man ngeen di yokk doole, parce que doole lu ma koy faral di waxee, doole jën dox la, waaye doole artiste bi public bi la. Pan awma kurut yéen ndeysaan. Kon continuer leen, continuer leen, continuer leen, continuer.